Day yokk pas-pas ak ngëm. Daarul Xasanaat émission la bi am ci rajo bi, day yokk pas-pas ak ngëm. Xasida online bu Touba monde bi.
سن إلهي بالمناجات وأبدا أنا يدي أماتي. سن إلهي بالمناجات وأبدا أنا يدي أماتي.
أشين مهجمة والكاف وراء لراء والباء وهو الباء وراء. أشين مهجمة والكاف وراء لراء والباء وهو الباء وراء. أشين معجمة والكاف وراء لراء والباء وهو الماء وراء. راء وباء له مقلوبه وله الباء والهاء بالإهمال وراء. راء وباء له مقلوبه وله الباء والهاء بالإهمال وراء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بجاه رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi amaan mbégte rek dalal leen ci seen émission Daarul Xasanaat, tamit am diggante altine ba àjjuma rek 7 waxtu bu tegalee 30 simili fii ci Italie, ci rajo Xassida online Touba Monde bi, te kaddu gi bàyyi ko fii ci Touba Milano, ci studio Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou Mbacké. Ci kaddu gi rek seen mbokkum taalibe ndongal ndongay, waaye ma lëkkaloog ci xarale gi rek bàyyi fàllub rajo bi. Ñu fas yéene dugg ci li nga xam ne rek moo di solo émission Daarul Xasanaat tey jii. Bu ngeen déggee wax dëgg bayit yooyu nga xam ni moom lañ tàmbalee rek, da ngeen xam ni Daaru Xasanaat tey amatina gan gu tedd, ndax wax dëgg Yàlla bunte kër goo xamante ni ay xasanaat rek lañ fa war a jëlee, kuy yëkkati xasida buñ ko fa dalalee, yaakaar naa ni dikk na ci këram. Kon ni ñuy def rek mooy Baye Fall nga lëkkale ñoo ki ñuy wax rek Serigne Mor Niang xasida, ngir mu mën a nuyoo, ñu am tomb boo xamante ni rek bëgg nañ ko laabire mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ngir ñu nekk rek ñu mën cee jariñu. Kon Serigne Mor.
Waaw, bisimilah sëñ Ablaye.
Ak sa jërëjëf, yaa ngi ci émission Daarul Xasanaat, kon ñu dalal la nga nuyoog mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax a baax, sëñ Ablaye, te di dégg wax dëgg Yàlla lool ci dalal gi ngeen ñu dalal, ndax wax dëgg Yàlla ñun moom lu jëm ci sëriñ bi rek, wax dëgg Yàlla, waxtu wu ñu ko waxee dañ ciy def ngir bëgg ca teew. Alhamdulilah, kon bi ngeen ci dalalee, li ma ci dolli di nuyu sama mbokk tali bi, di nuyu waa rajo bi yëpp, di nuyu ëhlu xasida gi yëpp, jànkati xasida yëpp, di leen nuyu, di leen siyaar. Waaw, loolu daal wax dëgg Yàlla moom maa ngi koy kii ci nuyoo bi.
Ak sa jërëjëf Serigne Mor, jërëjëf. Kooku mooy Serigne Mor Niang xasida, te wax dëgg Yàlla ñu miin ko ci rajo Xasida online, waaye ñu miin ko ci Touba Italie, ci wax dëgg ni muy yëkkatee xasida mu neex ñëpp rek, wax dëgg Yàlla. Kon ñu itam ñoo ngi lay ñaanal fan gudd ak wér-gu-yaram. Kon mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu dugg ci li nga xamante rek moo di solo émission Daaru Xasanaat, muy tom bi sunu sang, sunu sëriñ, sunu wasila, sunu yaakaar, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Am na bis ku tedd ki wóolu am mbooloo ni leen dama bëggoon ngeen ñëw jàngal ma xasida. Bam ko waxee ba kaddu ga daanu, am ku ree ca mbooloo ma. Ku tedd ki ni leen dem leen ba ëllëg, po dugg na ci. Kon moo baamuwaat ko, loolu mooy tomb bi nga xam ne rek tey jii bëgg nañ cee waxtaan ak Serigne Mor Niang, laabire ci, soññante ci, ndax xëy na mënuñoo waruñoo joxe ndigal, waaye diggante moroomu taalibe ak moroomam, diggante jullit ak moroomam, sañ nañoo laabirente, sañ nañoo dénkante, ngir wax dëgg Yàlla ñun ñëpp ñu bokk jariñu. Kon ku tedd ki mas naa woo am mbooloo ni leen dama bëgg ngeen ñëw fii jàngal ma xasida. Bam ko waxee, am ku ree ca mbooloo ma.
Ku tedd ki ni leen dem leen ba ëllëg ndax po dugg na ci. Loolu moo di ay waxam radiyallahu taala anhu. Sëriñ Mor, dégg nga tomb bi?
Dégg nañ tomb.
Waaw, yow ngay koo xamante ni da ngay yëkkati xasida. Tomb boobu sëñ Mor, nan nga ko jàngate, lan la def ci yow?
Tomb boobu day wax dëgg Yàlla tomb la boo xam ne ci bu mat a jàngat la. Rawatina képp koo xam ne si yaa ngi yëngu ci xasida yi. Ndax xasida day nelaw sëriñ bi. Te dañoo wax mag fu mu nekkut ay waxama ko fa nekkal. Te xasida yi moo fi nekkal Sëriñ Tuuba, ndax ay waxama kon moo ko fi nekkal. Loolu nag képp koo xam si Yàlla dogal na nga ciy yëngu, war nga ciy bàyyi xel bu baax, rawatina tomb bi nga wax. Ndax ñëwal jàngal ma ñu kenn ree ci rek ree muuñ ci, ndax gi ci dëkk ci sëriñ bi woo gi mu ko woo ngir mu jàngal si ko. Sëriñ bi ne leen dem leen ba beneen yoon, po dugg na ci. Kon loolu yaakaar naa ne kuy jàng xasida wax dëgg Yàlla war nga cee bàyyi xel. Man nag li ma ciy gën a bàyyi xel te di ci gën a soññ sama bépp mbokk talib boo xam ne si mu ngi yëngu ci xasida, ndax jamono ji léegi dafa sottiku na lool ci wàllu njàngum xasida bu baax a baax a baax ci melo wañ ko daan defee ak léegi bari na lool ñu soppiku léegi. Ndax doo bàyyi xel ci reegoogu rek, xanaa da ngay bàyyi xel ne léegi njàng mi léegi nit danay jàng xasida dem ba ci biir dokk xasida gi di ci dugal ay wolof, baat yi wolof. Xoola kuy bañ ree ci mbindam ki rek wala rek ne la pour nga ñëw ngir nga ñëw jàng ko. Yow ngay ne ci mbindam ci waxam di ko jàng ba ci biir nga ciy dugal wolof wala nga ciy dugal nit ngir tagg ko, ngir wala nga ciy dugal jëmmi nit ngir wayaan ko. Loolu lu mat a bàyyi xel ci wàllu njàngum xasida bi. Loolu wax dëgg Yàlla bokku ci. Te it gis naa ne maa ngi tuub di ko jéglu, waaye ak pola loolu moom bokkul ci njàngum xasida. Te it am na jàngkatu xasida bu mag boo xam ne fii sëñ Abdou Lahad Mbacké mas na ko wóolu di ko def looy kaset. Bi muy def kaset yi, maanaam mu defar kaset bu njëkk bi indil ko sëñ Abdou Lahad. Keroog bi mu ko indilee sëriñ bi, nee na ku baax ki da koo saytu ba noppi, daal di koy woowaat mu ñëw, mu ne ko jàngal ma kaset laa wax. Kooka daal di delluwaat defaraat kaset ba indiwaatal ko sëñ Abdou Lahad, jàng defaraan njàng indi ko. Bi mu ko indiwaatee Cheikh Abdoul Ahad déglu ko, gisaat xam naa gisaat ci baat yi wolof yi nekk ak yenn baat yi mu ciy dugal yoo xam ne si da ko rax. Sëriñ bi wooluwaat ko mu ñëw, mu delluwaat ko ne ko jàngal ma kaset laa wax. Keroog bokk na ci li ma wax ne na ñu mel ne ñoom sëñ Baye Mbaye Niang ñooñu dem na laaj leen waxtaan ak ñoom, ñu ne ko waxi wolof yii ci biir nga ci dugal naan bàyyi diwu baax wala nangam ak nangam, baat yooyu nga ci dugal day fii dindi woo ko Cheikh Abdoul Ahad du jël kaset bi. Keroog bi mu ko defee tënk dugalu ci dara, rëxu ci dara, bi mu ko indee Cheikh Abdoul Ahad da ko dafa téye kaset bi. Nga xam ne loolu kon lu mat a bàyyi xel la, ndax junj la. Te ñoom wax dëgg Yàlla waxtu wu nekk dañuy jàngale lépp loo xam ne si def nañ ko lu mat di bàyyi xel la. Foofu daal bëggoon naa wax dëgg Yàlla mu jëm cee bàyyi xel. Tey ñu bàyyi xel ne xasida yi wax dëgg Yàlla képp koo xam ne si yaa ngi ci war nga bàyyi xel bu baax ne waxtu wu nekk yaa ngi tagg ku baax ki, yaa ngi liggéeyal Sëriñ Tuubaa waxtu wu nekk. Képp koo xam ne si yaa ngi ci da nga ko war a gën a fonk loo man wax dëgg Yàlla loolu laay soññi sama jëmmi bopp ji di ko fommee képp koo xam ne si yaa ngi ci yëngu. Te bañ ko foowee mukk mukk mukk, buñ ci dugal dara lu ci bokkut. Lépp luñ ciy def nañ jàng xaside yi, jëmmi xaside yi, jàng ko ni ko sëriñ bi bindee. Lu mu neex nag neex nag moom baax na moom, waaye nañ fexe ni ko sëriñ bi bindee moom bu ko dara soppi te buñ ci yokk dara. Soo ko jàngee ba noppi nag ba pare, soo fekkee da ngaa am wolofal booy jàng wala nangam nangam looy jàng, surtout ñun rajaskat yi, ndax man Yàlla dafa dogal damay yëngu ci wàllum kuréel di yëngu ci rajas, waaye lii may wax nii daanaka boo seetloo ci wàllu des daanaka la ëpp, ndax bari na ci li ci ëpp, ndax kuréel doo kuréel di wax wolof doo ko def. Kon wax dëgg Yàlla ci wàllu njàngum rajas mi la ëppee. Jàmbaar lañ nag, ñu góorgóorlu bu baax a baax ci njàng meeg xeet yooyu, waaye wax dëgg Yàlla nañ gën a bàyyi xel ci loolu, ndax kenn ku ci nekk da ngay xam ne ak bëgg la am gu mat sëkk ci sëriñ bi. Waaye xaside yi njàngum rajas mi maanaam dafa yéeme, rax gi dafa bari léegi lool, te wax dëgg Yàlla lu mën a ñàkk la, ndax xaside yi Sëriñ Tuubaa la. Tey boo ko jàppee ngir jëmmi Yàlla, def ko ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, da nga ci am àdduna ak alaxira. Loolu laa ci doon dolli sang bi.
Jërëjëf sëñ Mor, waaw jërëjëf, loolu leer na. Xam nga lu toll ni sëñ bi ci liggéey boo xamante ni boo nee liggéeyu sëriñ bi, li nga mën a teg loxo mooy xaside yi. Boo nee kiraamay sëñ bi, li nga mën a teg loxo mooy xaside yi, ndax moo ne karaamati xattu yaddi.
Wax nga dëgg, wér na.
Léegi nga xool contexte bi sëñ bi doon bind xaside yi, nga xam ni bu dee ci biir tukki bi, nga xam ni moo xam Gabon la, moo xam ci géej gi la, nekkutoon ci sagoom ci Zahir.
Wér na.
Dañ doon bëgg a jël bakkanam.
Ndeysaan, ndeysaan, wér na de.
Mu bàyyi njabootam.
Ndeysaan, wér na, wér na.
Bàyyi dëkkam. Bàyyi taalibeem. Kooka mag mooma la muy def ñor na ko.
Ndeysaan, wér na.
Ñu dox nag léegi ba xasida yooyu tàbb ci suñuy loxo. Nga gis li mu ne maanaam dem leen ba ëllëg pot dugg na ci. Xam nga ñooñu tàmbaleegun sax, dañoo jàngagun.
Wér na, wér na, wér na.
Waaye ci njëlbeen rek maanaam yéene ñëw leen jàngal ma. Tàmbaleegunu toog mu ni pot dugg na ci. Waaye léegi kon ñi toog di fo nag léegi sëñ Mor.
Waaw, moo tax nag mu doy waar, moo tax mu doy waar, ndax xam nga fi mu nii boo xoolee daanaka léeg-léeg tax boo xoolee ba ci suñu barab bee Sénégal sax ndeysaan dañu gis ne jànkati xasida yi doo amee njàngat ci biir sax day mel ne surtout bu dee wàllu rajaskat yi day mel ne ay maanaam ay catégorie la. Xam nga boo xoolee Baye Bolle Mbay, ku mel ne Baye Bolle Mbay am njàngam bokkul ak nga jël yenn ah da nga du ma indi tudd sax tur du ko mat, waaye ñi gëstu xam nañ bu baax, da ngeen xam. Waaye maanaam njàngum Baye Bolle doo dafa doy sëkk ci misaal. Wax dëgg Yàlla ci bu ma dee misaal ci jàngkati jamono jii ñu toll, moom laa gis koo xam ne si wax dëgg Yàlla bàyyi naa ko xel lool ci njàngam moom it, ndax ku jàmbaare la ci njàng. Buy jàng daanaka lu musuma ko dégg muy jàng di jàng ba dugal ci dara ci biir xaside yi. Ak ñu mel ne Baye Ibra Gaye, ñoom ñëpp ñoom da ngay xam ne ñii ay wax dëgg Yàlla. Waaye wàllu njàngum rajo si sëñ bi dafa mat a bàyyi xel daal, ndax léegi bari na ci ñama Yàlla jéggal ci bari ñoo xam daanaka defatuñ ko ngir jëmmi Yàlla, defatuñ ko ngir jëmmi Yàlla, daanaka dañ ciy wut alal. Am na ñoo xam buñ koy def daanaka dañ ci doo leen woowoon programme te di leen jàngu dañ naan danga may fay. Wala nga am na ñoo xam dañ leen jaral ba ci biir sax di la wax ne waxtu wu ma jàng wu may jàngee sax ba ci biir na nga jóg yëngal nit ñi, na nga jóg maanaam laaj addi, laajal ma addi. Daanaka ci xeet yooyu dëbbal ma dëbbal la ci xeet yooyu daanaka man naa ñàkk. Te xasida yi nag sëñ bi na ma Yàlla jégal, ku ci def loolu it maanaam du question dañ koy wax ngir mu ngir waxuñ kenn wallahi, waaye nag ngir rek soññante, bàyyante xel ci képp koo xam ne si da nga koy def, ndax du lu baax, du lu gën. Tey mos nañoo dem siyaare ji sëñ Abdou Bara Fall jàng fa. Keroog biñ jàng ba noppi sëñ bi dañoo woo ñu ñëw, mën nañu ne ngeen góorgóorlu bu baax ci xasida yi sëñ Tuubaa, ndax bis sëriñ bu mag bi mas naa toog ak fere yi di wax di def tombam yooyu, nee na benn tu tànk romb ba sori, ku baax ki daal di siggi seen ko, daal di ne ana ku mu mën a wool tu tànk bële. Nee na kenn ci mag ñi ne ko Mbàkke boñ ci joxee ndigal bi ñu def ko, mu ne ko am nga ko ci. Kooka daw ba dab tu tànk bi ne ko sëriñ bi nee na nga ñëw wuy ko, te kooko ci saayir tu tànk la, du mag, xale la.
Nga xam ne bi mu ko waxee loolu, bi muy doon gone, bi mu ne ko sëriñ bi ne nga ñu wuy si ko, te ne wëlbët di wuy si sëriñ bi mag bi. Nga xam ne moom lim ne waxtu wu may jox nit ndigal, nee na waxtu wa ma koy jox ndigal la, nee na day am jóg, day am lu jóg ànd ak moom ci ndigal la. Nee na li fekk ma nga ci ndigal la, loola day gental, dootuma ko gis. Waaye waxtu wu noppee ndigal la rek, nee na loolu day ñëw ne ma amu fu ma nekk. Nga xam ne waxtu yi mu joxee ndigal jëmm jooju ne ko demal, ne ko am nga ci ndigal. Loolu yi mu ko wax ne ko kaay wuy sëriñ bu mag bi, nga xam ne tegu ci baat, da ko wax rek mu ñu wuy ko. Bu doon bàyyi ma it su ko waxoon, bu doon bàyyi ma laa wax de, bu ne ko woon kaay wuy sëriñ bu mag bi day ñëw. Ndax la mu àndal ndigal la ci bopp moo jóg topp ko, moo jóg topp ko. Bi mu ko waxee loolu tutaak bi ne wëlbët, dafa wëlbatiku ku baax ki janoog jëbi, daal ne ku mu ko mën a waxal mu dellu ci yitteem. Kenn ci mbooloo mi ne ko Mbàkke boo joxee ndigal bi ñu def, mu ne ko am nga ko ci. Mu ñëw daje kawooy woon tu tànk bi ne ko sëriñ bi nee na mën naa dellu ci yitteem te accès bi. Ñoom ñaar ñu ànd ñëw toog, tere yaa ngi toog ndeysaan mag ñi. Ku baax ki toog tuuti daal ne xanaa li ma def de jaaxal na leen. Nee na ñu ne waaw, mu ne leen waaw, moom mi bi ma rombee dama ko seen mu bokk ci ñiy wéttali sama sang ba Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam biir àjjana.
Est-ce que
Nee na ma bëggoon a janoog jëbi xam lu ko fa yóbbu, bi mu wëlbati ko laa seen bëy ci xaside yi ne ci jëbi, ma xam ne ñooma.
Est-ce que
Daal di ne waaye moom jàng ko de, da ko doon déglu rek.
Est-ce que
Boobu mooy tu tànk ndeysaan ni ci daara yi ñuy jàng xasida, ñi ci biir daara ji nga xam ne dañuy miin wayantu xasida yi, moom rek dañuy dégg, daanaka moom rek la ñuy wayantu.
Mu ne da ko doon dégg rek, moo ne moom jàng ko, da ko doon dégg rek.
Waaw, mu ne moom jàng ko, da ko doon dégg rek, da ko doon déglu rek. Nga xam dañuy jàng muy dégg moom di xam nga xale di dégg di mokkal di wayantu. Noonu loolu moo ko yóbbu foofu. Xam nga kon loolu soññ la bu ñu sëñ bu dara fan daan soññ. Ay ku mel ne Baye Ndiassa jangit daanañ toog ndeysaan muy ku baax. Jëmm ju baax, daanañu woo bi ñuy nekk ci daara ji, daanañu woo ba ñu ñëw, mu ne dama bëgg ngeen góorgóorlu, bëgg na ngeen góorgóorlu bu baax a baax a baax. Li tax ma leen koy waxee, gone bu tàmm yor kënu, nee na mën naa dem ba yaakaar ne fowukaay la yor, ndax yàgg gi mu yàgg ci loxoom. Bu boobaa mën na cee gaañe wala mu gaañe ci. Waaw, te nag loolu boo koy seet nu ma léeg-léeg dañ ko daanaka da nga koy daal di gis nag léeg-léeg, surtout wàllu njàng mi, ndax léeg-léeg dañ gis koy jàng ba mujj daanaka ci biir njàngum xasida mi lu ko ci neex lay wax. Waxtu bayit moom fu ko ci soob mën na ci dugal turu ni daan ne di wala fete su leen jóg leen, yooyu yëpp ci njàngum xasida daal wax dëgg Yàlla gënu ci. Maanaam niñ ci jublu mooy nag wax dëgg Yàlla waxul kenn dara, waaye nag lu dul lu gën moom wax dëgg Yàlla ñu labirante ci fexe bàyyi ko.
Dëgg la,
ndax xam nañ bu wér a wér ne kenn ku nekk dafa am yéene ci biir, daa am yéene liggéey Sëriñ Tuubaa, te li nga xam ne dañ koy liggéeyal Sëriñ Tuubaa nag ci yaakaar ngërëmam ëllëg, ndax loolu rek am solo, ngërëm loolu rek am solo, te ngërëm loolu wax dëgg Yàlla dafa mat a sellal. Maanaam jàng bi sellal ko, boo fa jógee sellal sa jëmmi bopp ji ba bu la kenn gis ci lu neexut Yàlla. Waxtu wu nekk ku la gis dafa war a jàjju ci yar ak i teggin, rawatina loolu moo war a jiitu ci jàngkatu xasida sax moom. Waaw, ndax sëriñ bi dégg naa mas naa woo mag ñi, mas naa wax mag ñi ni leen kër gi ku fi yóbbu yar bi bàyyi wu fi dara, ku fi bàyyi yar bi yóbbu wu fi dara. Waaw, te loolu mooy lépp. Kon nañ ci loolu nag moom lu mat a bàyyi xel la, ndax mooy moo daanaka damay wax ne bu doon ab tabax mooy fondement bi. Waaw, bu doon ab tabax mooy fondement bi.
Jërëjëf sëñ Mor, ñu fàttali ne rek yéen a ngi ci émission Daarul Xasanaat fii ci rajo Xassida online Touba Monde bi. Tey yi ñu ànd ak sëriñ Mor Niang ci tomb bu am solo, moo di ku tedd ki mas naa woolu am mbooloo ni leen kaay leen jàngal ma xasida, am ku ree ca mbooloo ma, mu ni dem leen ba ëllëg po dugg na ci. Sëñ Mor, ñu xool jamono ji, xam nga jamono yi ko tedd ki wax nañ ni waa barzaq ñi daana leen jàngaloo xasida muy soxna yi, waaye moo daan toog ca kanam am lu dox seeni diggante, mu ni leen déglu leen ba ma wax li may wax ba noppi, ba dem ba déggatu leen samay tànk, ngeen doog a wax.
Ngeen doog a wax.
Waa rek nga xool jamono ji sëñ Mor.
Gis naa fi kuréel ñoo xam ne ay kilifaa koy tooge, ay jigéen la ñuy doon, ñuy yëkkati seen kaddu ca kaw, góor ñi wër leen di dem ba ni nañuy daanu sax ñoom. Sëñ Mor, loolu loo ci mën a soññee?
Waaw, maanaam loolu moom wax dëgg Yàlla li ma ciy soññe moom du man de wax dëgg Yàlla du lu ma rafetlu, du lu ma rafetlu nag moom. Ndax xëy na gis-gis yi du doon benn, waaye man de wax dëgg Yàlla du ma ko deflu tey, du ma ko def moom, man du ma ko deflu bokk, wax dëgg Yàlla du ma ko deflu ci ay soxna. Ndax seen baat ku ne xam na ne awra la. Kon yëkkati gi moom wax dëgg Yàlla bu fekkoon dagan na. Kon buñ dikkee dañ ko fiy fekk. Xam nga yoon wi yoonu murit gi sëriñ bi daf li ci war lépp Sëriñ Tuubaa def na ko ci. Fi mu ne nii xam nga lu ñu war a sëñ bi mooy roy. Buñ royee mag ña rek duñu réer. Muy ci njàng, ci lépp, ñoom lépp dañ ko def ba noppi. Léegi nag li indi soppiku yi nag moom mooy wax dëgg Yàlla, maanaam niñ ko xaw a bëggee moderniser, maanaam bëgg koo yeesalaat ak xeet yooyu. Te yoon wi dafa yees ba noppi, da fi mu ne nii roy doo nga fi def, di royaat mag ña, xool seen doxin, ndax ñoom kenn mun leen def.
Waaw, sëñ bi de, sëñ Mor, xanaa du yeesal luy ràpp, ndax lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatu xaraawi ni Ahmad.
Xaraawi ni Ahmadu, waaw, wér na.
Rapput rapput.
Ndeysaan, wér na, wér na, wallahi wér na, wér na kay, wér na kay jëm.
Doy na waar. Waa léegi ba tey sëñ Mor, xam nga jamonoy ko tedd kii, sëñ Masamba moo daan teewe njàng mi. Te wax nañu sax léeg-léeg daana yor ab kàccire. Di léeg-léeg mu xaw a bàcc bàccal koo xam ne baatam daa naqari mbaa day bëgg a yàq njàng mi.
Waaw, loolu moom wér na.
Waa léegi ñu xool suñu jamono ji njàng mi nga xamante ni nekk na fi. Noonu nga ko waxee, yëkkati bayitub sëriñ bi daan ne Bas Njaay a baax ngir bëgg xëy na Bas Njaay jox la loo yóbbu sa kër.
Waaw.
Wala comme li may faral di wax, sëñ Bamba nee na, xam nga loolu jëru dugal, ñëpp xam ne li fi waxu moom sëñ Bamba ko fi wax.
Wér na, wér na, wér na, wér na kay.
Waaw, léegi loolu tam maanaam ban soññ nga ci mën a def?
Maanaam loolu moom wàllum njàngum xasida moom, xam nga fi mu ne nii suñu jamono ji dafay xaw a jafe lool lool lool. Ngay nit di jàng nga ñëw te soo lu kilifa gu kilifa do maanaam di sang doo ko man. Da nga gis nit rey muy jàng mu wër la kii baatam neexut, waaye soo ko teree daanaka boo mu sax da ngeen jàppante. Xam nga léegi nag daanaka yooyu yëpp daf ci mat di bàyyi xel. Am maanaam nit tey da nga toog sax ndeysaan léeg-léeg di jàngal nit am njàng mu wér na kii kat wax dëgg Yàlla baat bi neexul, waaye léeg-léeg da ngay léeg-léeg nag moom da nga ko xaw a yërëm tuuti ndax bëgg gi muy topp.
Ndeysaan.
Ak surtout bu dee suñ réew mi nag ndeysaan, loolu léeg-léeg mu wax dëgg Yàlla léeg-léeg mu am ci muy ci kuréel yi, muy sax ci njàngum rajas mi, waaye rawatina ci kuréel yi léeg-léeg mu am ci wax dëgg Yàlla ñu soo xam ne da ngay xam ne kii bëgg na moom. Waaye baat bi xëy na demewut noonu. Waaye nag léeg-léeg ndeysaan da ngay xool parce que tamit léeg-léeg surtout maanaam fi ñuy toll, jamono fi mu toll. Fi mu toll ak réew mi ni mu xatee, ak ki nga xam ne dafa am yëg-yëgam, am pastéef, bàyyi léppam daw ñëw ci kër Sëriñ Tuubaa gi, xaside yi jaral ko li ne mu bëgg ko ndeex ndax di ko bëgg mën a jàng. Da nga ciy sonn fexe ci def sa kéemtalaay kattan di dem ak moom, di ko jàngal, di waxtaan ak moom, di ko dolli ba xëy na bu baat ba neexul na nga ko bëggee it, xëy na la nga xëy na mu tane ngir nga mën koo dimbale. Waaye wax dëgg Yàlla ñàkk gee neex gi moom wax dëgg Yàlla ku ko mënta def mu neex, ndax sëriñ bi dafa bëgg ñu di ko jàng muy neex te wér. Waaw, sëriñ bi dafa bëgg ñu di ko jàng muy neex te wér.
Xam nga dégg nga ci ni woon ci jamonoy sëñ bi da doon yëkkati. Waaye ndeysaan baat bi neexul. Sëñ bi ni ana kan moo ko mën a noppiloo te du mer.
Waaw, gis nga, waaw.
Maam Cheikh Anta dem ni ko ku tedd ki nee na nga ñëw jëfandikoo ci ataaya ji.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon xam ni loolu nga wax, baat bu neex bi yitteel na ci sëriñ bi.
Wér na, wér na, wér na, wér na. Dafa war a ne, xam nga mooy li may wax rek, xam nga xaside yi day waxi sëriñ bi. Te loolu lépp dafa am solo, dafa neex gi daf ci am solo lépp. Maanaam bis mas naay mas am na am waaw, mas naay jàng ba noppi. Maanaam kenn nasaraan la, ci ma lay wax nii tubaab la, nasaraan la. Muy soxna nasaraan bi nga xam ne bi ma jàng ndeysaan asiru ma al abrar laa doon jàng boobu, dafa jooy ba sonn.
Moom moom nasaraan bi.
Waaw. Bi ma jàng asiru ma al abrar dafa jooy ba sonn. Bi ma paree dafa ñëw ba ci man, bi muy wax mi ngi yëkkati 5 euros jox ma, ne ma man de xaw ma li nga doon jàng lan la, xaw ma lu muy tekki.
Ndeysaan.
Waaw, ne ma neex na lool, ne ma waaye yëg naa ci loo xam ne si ci wax ji xaw ma lu muy tekki de. Waaye tax na mënatuma téye sama rankoñ.
Ndeysaan.
Toogaat moom sax daf ma doon bëgg a jaaxal, ndax toogaat na bi mu waxee loolu ba ci yàgg di jooy, daan ne waaye yow jàngoo. Waaw, ne ma yow jàngoo. Ma ne ko ah, ma bi ma ne ah taxaw, mu ne waaw, li tax ma wax la jàngoo mooy force bi ngay jànge yow, kàttan gi ngay jànge, mu ne ma nekkut ci yow, yow dañ lay jàngloo.
La ilaha illallah.
Xam nga nga xam ne man sama jëm bopp moom daf ma doon soññ moom.
Dégg nga ko de, dégg nga ko de.
Wax dëgg Yàlla moom daf ma doon soññ. Waaye dane ma yow dañ lay jàngloo, yow jàngoo. Waaye loolu lépp nga war ci jëlee ne gën a jàjjuwaat, gën a dolliwaat taf laxasaayu ngir liggéeyal sëriñ bi, ndax xasida moom soo koy jàng, rawatina di muy nga di ko kuréel, mooy di ko rajas, foo toll del gën a góorgóorlu. Waaw góor gi ak neex na gi bum la bu bum la bum la bum bum la bum la bum la jay, ndax ñaar yi dafa jafe mucc lool sang bi.
Ndeysaan.
Gis nga ñàkk ak jay, nit dana baax lool, ñàkk tax mu def lu loo xam ne si du jikkoom.
Ndeysaan.
Nit dana baax lool, yaa fi nekk tax mu soppiku. Waaye ñaar yu Yàlla nañu Yàlla dimbale ba buñ ci leen dal.
Amin, amin. Jërëjëf sëñ Mor, jërëjëf. Ñu fàttali rek kon yéen a ngi ci rajo Xassida Online Touba Monde bi, kaddu gi bàyyi ko ci Touba Milano, studio Serigne Mountakha mu Serigne Bassirou Mbacké, Yàlla na ko fi yarom bàyyi ba ci kanam moom itam. Sëñ Mor, soññ bi am na solo, ñuy wax ci lox dëgg Yàlla loo xam ni mooy li may wax mooy ndonal murid yi, mooy xasida yi. Sëñ Mor, gis nañ ni yow yaa ngi ci njàngum kuréel, yaa ngi ci njàngum rajas. Xam naa ni kañ nga tàmbali jàng xasida sax duy teggin, waaye sëñ Mor, lan moo la dugal ci yëkkati xasida nit ñi di ko dégg?
Ah waaw, yëkkati xasida di wax dëgg Yàlla, Yàlla dafa dogal. Bi may nekk Sénégal lañ ci nekkoon, nga xam ne boobu maa ngi jàng français, man moom la français, maa ngi ci école français bi. Waaye Yàlla dafa dogal daara Cheikh Abdoul Hakim bi nga xam dafa nekk Kaolack, te ma yaroo ci sama maam Mbay Sambur, bi daara ji ubbee ma li may jàng ma duggaale ci daara ji. Su ma wàccee dem daara ja, ñu may jàngal wàll nu ñuy jànge xeet yooyu ci répétition kuréel yi, nekk ci kuréel bi di répété di ñëw. Bu guddi àjjuma jotee ma dem jàngi, bu dimanche bi jotee it ñu dem jàngi xam-xam. Waaw, te it ñu ne ci daara ji, bu màggal jotee ñu ne ci sëriñ bi, ñu ne ci Cheikh Abdoul Hakim di ko jàngal. Waaye foofu it am na lu am solo lu ma fàtte wax, loo xam ne Cheikh Abdoul Hakim mas nañ daan nañu ko wax. Ndax bokk na ci lim ñu daan wax, daan wax naan xasida yi buñ koy jàng, ku ko man na nga noppi moo gën. Sëñ Tuubaa nee na fépp fuñ koy jàngee nga di ko teewlu, nee na fañ lay falee kenn du ko yëg. Cheikh Abdoul Hakim moo ñu wax loolu gàmm Kaolack ci ma daal nañu nee na it képp fépp fuñ koy jàngee, nee na nga waxul ngay wax ne nee na nga di ci buruxale ay wax. Nee na buñ koy buruxal sawara kenn du ko yëg.
Waaw, teel ma suwana.
Waaw, kon it loolu lu mat a bàyyi xel la. Lu mat a bàyyi xel la. Léegi Yàlla dogal ñu ne ci daara ji nga xam ne moo daanaka dañ ko boole njàngum nasaraan bi.
Ndeysaan.
Waaw, wax dëgg Yàlla dañ ko boole ba ni Yàlla dogal ñu ñëw fii, noonu lañ ci nekkee woon. Ñu ko jógee nekk Touba ci daara ji nekk foofu Touba, ci cellule Touba bi, jóge ci cellule bi dem Ndakaaru, nekk ak ci cellule nekk féetee Ndakaaru ci wàllu njàngum xasida, nga xam ne lépp di kuréel rek. Wax dëgg Yàlla, waaye jën njàngum rajas moom fii laa ko defee Italie gii.
Ndeysaan.
Waaw, ndax li may wax rek, ndax tamit sëñ bi da ngay xëy na li da ngay def doo ko xam léeg-léeg, fekk xëy na sëñ Tuubaa moo nam mu liggéey loolu ci rek. Ndax njàngum rajas wax dëgg Yàlla musuma ko xalaat sax pour di ko def, ndax bàyyi mu ko woon sax ci sama xel. Waaye Yàlla dafa dogal bis daayira ansaaru diin bu Touba Italie dañ doon sant Sëriñ Touba, muy nasaraan yi nga xam dañoo nekk ci Italie. Bi ñuy sant sëriñ bi mu nekk Novara, ñu wax ma ko, ma ne leen danaa ci ñëw. Man bu kuréel Brescia amul jotu ñëwit, xëy na man incha allah rabbi danaa fexe ñëw. Bi ma ñëwee fekkuma benn kuréel teew fa. Keroog kenn daanaka njàngum xasida bu yëkkati ko kenn defu ko fa. Noonu ndeysaan Baye Mbaye Guèye Mbaye daal di ñëw, daal di ne ma Mor, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma ah lii de doy na waar moom kaay nga toog sax jàng benn xasida ñu barkeeloo ko ci bis bi.
Ndeysaan.
Keroog bu ma fàttali ko ndeysaan yoruma woon sax xasida ak asiru, keroog yoruma ko woon. Fekk boobu sëñ Modou Diouf moom moo xool ci poos ci bagaasam, fekk boobu mu ngi woon foofu ay xasida ndeysaan yu mu yor, daal di yëkkati asiru ma al abraar jox ma ko. Ma téye xasida gi di jàng asiru bi, mooy asiru bi nga xam ne moom lañ dugal ci YouTube bi. Moo nekk ci YouTube bi.
Ndeysaan.
Keroog bi ma ko jàngee ba noppi, loolu yi ma la doon wax léegi fa la xewe woon.
Ndeysaan.
Keroog bi ma ko jàngee ba noppi ndeysaan, ma noppi ci ndeysaan, gis nag mbokk taalibe yi xëy na wax dëgg Yàlla di ci wane seen mbégte.
Ndeysaan.
Waaw, di ci wane seen mbégte. Ma tey ma xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa rek lañ ci jublu, maanaam fexe taalibe Sëñ Tuubaa yi di dégg ci waxi Sëñ Tuubaa ji di muy dundal seen xol. Te ma gis ci gannaaw gi wax dëgg Yàlla ñu bari di ko bégee, di ci yëg sëriñ bi. Mu mel ne nag sañutu ma ko bañ nag, fu ma dem it dañ ma koy bëgg def loo.
Ndeysaan.
Loolu moo indi njàng mi, ndax dem naa ba man sama jëm bopp man sañutuma ko, mënutuma ko bañ. Bu ma teewee ci daayira sax dañ na Mor Ñang ñëw na ba la ñëw kii na nga barkeelu asir.
Ndeysaan.
Ndax waaw, loolu nag moo dem ndax wax dëgg Yàlla ba nga xam ne mënu ma xam ne lii kat mënatuma ko bañ, ma gën cee nag bàyyi xel nag di ko gëstu, di ci bàyyi xel. Waaye teewul nag loolu yi lépp dañ ko boole kuréel bi. Bu sama waxtu répétition jotee damay daal di dem daara ja ànd ak sama jëwriñ yi muy kuréel Touba Brescia.
Ndeysaan. Waaw, léegi ba tey baxru bi nga xamante ni moom nga koy jàngee, nga xam ni mel na ni tam léeg-léeg mu wute lool, waaye léeg-léeg mu xaw a saf tuuti. Waaw, Baye Xaali laay wax, maa ngi jégalu, Baye Xaali laay wax, Baye Xaali waaw.
Njàngum Baye Xaali moom wax dëgg Yàlla, Yàlla dafa dogal moom mu neex ma lool. Ndax maanaam xam nga ñu tamit booy maanaam jàngkat su fekkee da ngay roy am njàng, bokk na ci nga man ci li may bàyyi xel bokk man li may dund ci sama ci lu may roy am njàng, ndax njàng dafa baax boo xëy na booy roy njàng mu wér ni yow ki ngay roy am njàngam neex na la lool, ngir njàng ma neex la nga di ko yëg sooy jàng njàng moomu neexit mi nga di ko yëg, fokk maanaam njàng ka ko jàng mu neex la lool njàng mi ni mu ko jàng, maanaam daaj bi ci bokk jëmmi daaj bi.
Waaye Baye Xaali moom ak njàngam daf ma yëngal, daf ma wax dëgg Yàlla daf maa yàgg yëngal lool. Moo tax bi may jublu ci wàllu njàngum rajo sit, Baye Xaali dama ko bàyyi xel, ndax damaa gis tamit ne bari na ñu bari ñoo xam ne xëy na Baye Xaali daawuñ ko, ñu bari daawuñ ko roy. Te it njàngam xëy na siiwul lool lool te mu bokk ca mag ña nga xam ne ñi koy roy ci njàng bariwul. Te it loolu lu mat a bàyyi xel la. Li ma la doon wax léegi rek, dama ne la mag ñi fa la lépp a nga fa. Dëgg la, invent maanaam sos leneen, defaraat ay daaj, yooyu yëpp mën naa nekk, waaye ñoom seen mbir Yàlla da cee def barke. Fi mu ne da nga cay nekk ba ci biir gisaat ci leneen, daje ci dajaat ca yeneen xeetu njàng ci biir seen njàng. Fekk yow woowu tawféex, seen tawféex rek mooy tàbbi ci biir.
Ndeysaan ndeysaan.
Biñ ci nekkee di ko roy, biñ ci nekkee di ko roy, ndeysaan, di bàyyi xel am njàngam, di ko saytu ak njàngam ku mel ne Baye Omar Diouf, nga xam ne moom it Yàlla na Yàlla dolli seen leer.
Amiin.
Dëgg Yàlla ñooñu seen njàng man daf maa neex, te damay bëgg su may saytu njàng di ko jàng, lu mu ci mënta doon rek na mu wér ne njàng mi mi ngi yëngal sama xol, moom mi ngi may neex lool di yëngal sama xol, dama koy bëgg di dama waxtu wu nekk dama koy bëgg di saytu.
Ndeysaan.
Loolu moo indi ma jël ndeysaan di roy ku mel ne Baye Xaali Si ba ci wolofal yi muy jàng it damay bëgg di ko roy, ndax wolofal yooyu damay gis ne yu ci bari wolofalu Cheikh Moussa Ka lay jàng wala wolofalu Sëñ Malick Guèye. Te yooyu nekk yoo xam ne si ay jàjj la yoo xam ne si ku xelu ba di ko déglu rek, wax dëgg Yàlla da nga ci gis sa bopp, da nga xam ne yow war ngaa gën a góorgóorlu, nga xam ki ñu xam ne ki ñu àndal moom kenn la, te ku ànd ak moom war ngaa góorgóorlu.
Ndeysaan ak sa. Jërëjëf sëñ Mor, dafa mel ni wax dëgg kii ci xarala gi mi ngi may soññ ni ma ñi ngi maanaam waxtu waa ngi gàtt. Sëñ Mor, kon xam naa ni ngir laabiriwaat ak soññe ñi nga xamante ni ñi ngi sóobu ci njàngum xasida ci di ko yëkkati ba nit ñi di ko dégg, sa kàddu gu mujj bala ngaa ñëw ci wax dëgg bayit yi lay war a yelwaan nga ngir nga bëggale ci, maanaam tey jii bu dee ñiy jàng xasida ñëpp, moo xam ñiy rajas la ak ñiy kuréel, ñi ngi jàkkaarloog yow te déglu lu dul sa soññe, loo leen di soññe?
Ah, man de li may soññ sama mbokk, li may soññ sama bopp di ko ci jiital, di ci soññ sama mbokk jàngkat yépp, mooy nu gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax, te xam ne wax dëgg Yàlla da suñu borom daf ñoo nam ma dimbale, daf ñoo nam ma dimbale, ndax xasida yi ku Yàlla dimbale nga suubu ca, nekk ca, rawatina nga di ko yëkkati, loolu ndimbalu Yàlla du njàmbaar. Te it wax dëgg Yàlla ku ci nekk war nga bàyyi xel bu baax, góorgóorlu di bàyyi xel sa bopp yi, ndax suñu kilifa bis daf maa mas a woo ne ma Mor Niang, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma ku ñuy bàyyi xel da ngay bàyyi xel sa bopp. Te jàngkatu xasida nag suñ lay bàyyi xel waxtu wu nekk da ngay bàyyi xel sa bopp. Kon loolu lay gën a soññi sama mbokk taalibe yëpp, ñu gën a bàyyi xel wal gën a bàyyi xel suñu bopp ci sellal gi ak góorgóorlu gi bu baax a baax a baax ci njàng mi, ngir muy man di neex lool luñ ci man suñ kéemtulaahi kattan, ndax nañ fexe rek def lépp lu ñu man rek ngir njàng mën a neex, teyit jaar ci yoon araf yeeg lépp ñu di ko indi wax ni ko sëriñ bi bindee daal, ñu di ko defee te bañ ko boole dara nag, bañ cee boole dara. Soo jàngee xasida ba noppi booy wolofal nga wolofal, loolu laa gën a loolu wax dëgg Yàlla moom kii na, waaye nag ci biir xasida yi moom ñu bañ cee dugal dara di ko kii, loolu moom wax dëgg Yàlla maa ngi ci soññ sama mbokk jàngkat yëpp ñu watt ko, ndax du lu gën, ndax du lu gën, du lu gën ci njàng. Maa ngi tuub nag baax a baax koy jéggalu, waxu maanaam dañuy soññe rek, ndax maanaam wax dëgg Yàlla waxuñ ko ngir soññ kenn, ngir kenn tax ñu wax, déedéet déedéet, dafay loo xam ne si xëy dafa gënul rek. Te xam ne ñun ñëpp wax dëgg Yàlla kenn ku ci nekk ngërëma Sëñ Tuubaa lañ ciy sàkk, te buñ sañoon li ñu ñaan Sëñ Tuubaa mooy ñun ñëpp ñu am bokk am ngërëma Sëñ Tuubaa, ndax moo am solo, moo am njëriñ.
Ndeysaan ndeysaan. Jërëjëf Serigne Mor Niang, moom la ñu àndaloon ci Daaru Xasanaat tey jii, muy tomb bu yaatu boo xamante ni des na ci dalalaat wax dëgg yeneen jàngikat xasida, muy bis bi nga xamante rek ku tedd ki woon am mbooloo ni leen ñëw leen jàngal ma xasida, am ku ree ca mbooloo ma mu ni dem leen ba ëllëg Dugg na ci. Loolu nag muy lu jar a bàyyi xel, loo xamante ni fu ñuy jàngi xasida daal mooy ña fay dem war nañoo sàmmonteeg barab ba, sàmmonteeg lañ fa war a déglu muy xasida yi, te buñ waree waxtaan wax dëgg ñu toog seeni kër, ndax léeg-léeg nga gis koo xamante ni day dem ci màggal bëgg a teewlu, bëgg a durus, waaye dend ak nit koo xamante ni daanaka la ca màggal ga yitteelu ko waxtaan rek ak koo xamante ni daanaka ña nga ca biti di waxi téléphone ak mel ni ñoom màggal ga yëkkatiwu leen wala gisee baa leen yitteel. Loolu it jar naa bàyyi xel bu baax a baax, ndax ni nga ko waxee rek ni maanaam kuy jàng xasida di ko teewlu fan lay fale kenn du ko yëg, waaye ku ciy defub safaan it maanaam mari day taali fan lay yóbboot kenn du ko yëg. Loolu kon ñoo ngi ciy soññe bu baax a baax. Kon Serigne Mor, dama lay delloo kàddu gi rek ci nga mën ñoo baaxee sarax ñu rek ay bayit ñu ne gën koo neexale jataay bi, siyaare ci bokk jullit yëpp.
Xanaa ñu barkeelu ci fii, ndax xanaa xëy na barab yeeg yooyu ngir barkeelu ci.
Baax na, tafadal.
Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbihi zawi nawalil wali. هذا وإن اليوم ذو توسل لو بأسماء ذوي التفضل، فقلت يا خريب يا مجيب صل على الذي به تجيب واقبل به نظمي هذا يا كريم وهب لمن به ناجي ما يروم. ربي بنوح وبإبراهيم لاغفر ذنوبي واكفني رجيما وكن بموسى وبجاه عيسى واخيني دنيا وأخرى بوسى وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله. Addi Sëñ Tuubaa.
Akaza akaza, jërëjëf Serigne Mor Niang, jërëjëf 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 Serigne Mor Niang ci Tuhfatul Mutadarin. Wax dëgg Yàlla fii tawassul bi sama fadlin Cheikhul Khadim rek mooy ki nga xamante ni rek moo laabir, ndax lépp luy jëriñ rek doomu aadama andi na ko teg ko ci suñuy loxo. Kon nag wax dëgg aar gi ñun la war, sàmm gi ñun la war, wax dëgg Yàlla fexe ba rek dara du ci xajame ci suñuy loxo. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, loolu moo doonoon émission bi Daaru Xasanaat tey ci rajo Xassida online Touba Monde bi. Ñoo ngi leen jox daje rek beneen jataay ëllëg ak jàmm rek 19h30 ci réew Italie. Ñoo ngi ziare bu baax ki nga xam ne rek moo fi toog jataay Cheikhul Khadim, di ko ñaanal fan bu gudd ak wér gi yaram. Kon xam naa bu ëllëgee rek incha allah du ñàkk ñu gën koo yaatal. Ñoo ngi lay ñaanal wax dëgg Yàlla, Yàlla wéral baat bi, dolli xel mi, dolli gëm gi, te sëriñ bi nangul la liggéey bi, barke Sëriñ Tuubaa. Allahumma igfir li wal walidayya wa lil muminina wal muminat wal muslimina wal muslimat al ahyaa minhum wal amwaat innaka mujibud da'waat bi jaay imam Cheikh Ibrahima Fall ba muridina. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.